كلما مضى من الضر محوت ظلما. أعطيتني ما قلب أنسى كلما مدى من الضر محوت ظلما. كافاني من ما له كفنات لما لغير ساق كل من جات. أكرمني بقل هو الله أحد ربي ولم يكن له كفنات. ناجاني الله مكرم سمد تناجيا به كفاني الكمد. وجالي أكرم أنفع الكرم وضرري بغير رذل سرم. أسأله كونة القصيدة خارعة لعادة مفيدة. يا حي يا قيوم صل بسلام على الذي جاء بأحسن الكلام، على الذي جاء بأحسن الكلام. صل وسلم والتقبز الكلام. من على خارئ ذي الحروف بما يفوق زن من مغروف. لنازم حروف حلد الرباح يا من كفاه ذا الغرور والنباح. ولي يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا مكرم يا ناجاك عبدك خديم ذا صلاح مسلما على مزحزح القلاح. والطف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا. وسليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Mbàkke yàlla na fi yàgg te wér.
Jërëjëf, nun ñëpp nu bokk déglu sëriñ bi.
Jërëjëf. Bismillahi rahmaani rahim.
Yokk.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax, di leen masawu, di leen balu àq tamit. Xëy na ba àq ji mooy rek liñ ci feeñ, waaye ki leen tax di sonn moom du nun, muy sëñ Touba, te sëñ Touba léppam yàlla la ak yonent bi. Kon ndokkeel bu baax. Xam waxtu yi xat na, liggéey yi tamit bari na, te itam kenn ñëw fi pour toog. Kon su ngeen bàyyee seen liggéey, ñu gis li fi tase ci mbooloo te lépp yàlla rekk tax, bàyyi seen liggéey muy góor muy jigéen, li may wax rek yàlla na leen yàlla wottali lépp lu leen faat, wóotal leen ko lu ko ful. Ginnaaw loolu ñu ngi nuyu ñëpp, tàmbalee ko ci son excellence Senghor Ndiaye, di nuyu le consul général muy Lamine Diouf ak Pape Gallo ak kilifa yi fi nekk yépp ci ay député di góor di jigéen. Di nuyu tamit sunu mbokk yi fi nekk yépp nga xam ne noog ñoom noo bokk liggéey bi, di njaboot gi, di góor di jigéen. Di nuyu bu baax nag ñi nga xam ne ñoo yor liggéey bi, tàmbale ko ci sëñ Maxtaar Kañ, sëñ Modou Thiam, sëñ Moustapha. Dafa mel ne lim ñooñu dafa am ñooñu xam ne ñoo nekk ci seen ginnaaw di mag ñi fi nekkoon Muy sëñ Bachirou Dia ñoom ak ñëpp ñoo xam ne mbir mi ba muy tàmbali sëñ Mourtada di ko fi ñëw ñoom la fi fekk. Teñ bokk ci liggéey bi, saa buñ demee ba defee ne ñu wëlbatiku toppaat ci ndaw yi nga xam ne ñoom ñoo leen jiital topp ci seen ginnaaw. Loolu lépp di kil ñun bu baax it ñi nga xam ne ñoo bokk ci këri diine yi. Gis nañ fi délégation bu jógee kër Cheikh Sidi Hadj Malick, muy xaadir yi, muy tijaan yi, muy laayeen ak ñëpp ñu fi nekk. Man damay wax toujours ne di lim sax yooyu ñun léeg-léeg dafay jafe ci ñun, ndax xawma fu ñu koy limee, waaye fii moom ca bitim réew yéen dindi ngeen loolu bu yàgg. Ndegam loolu mosoon a am la tamit, yéen dindi ngeen ko. Loolu nag li koy wane rek mooy seen ngëm-ngëm la, ndax ku ne xam ne ne gëm-gëm ku ko def te gëm Yàlla, xam ne ñooñu sëñ Touba ak mag ñooñu ñëwuñu fi woon pour di wutu nit. Nit ku xam xam ne di ko wut, boo ko defee ba noppi tamit da nga xam ne nit ngay na ñoom, kooku yanu leen yóbbul. Kon ñoom li leen boole woon ak nit ñi mooy jéem a liggéey ci ñoom, liggéeyal Yàlla ci ñoom, ndax dañoo liggéeyal Yàlla ba am ngërëmam, wëlbatiku nekkaat ci jëlaat seen bopp joxaat ko nit ñi, ngir nit ñi bëgg a fexe ba kenn bañ cee réer, ba bu ëllëgee seen ëllëg ak tey lépp nekk loo xam ne lu baax rek lay doon. Loolu yéen ñu gis ne nii ngeen di doxale, ñu gis ko fu ci nekk fu ñu dem, wax bu baax ne li nu gis ak li ngeen di doxe dafa nekk loo xam ne lu mu firndeel lool. Li ci gën a bari mooy diine ji nga xam ne moom la ñu bokk, diine lislaam. Gis ñi fi ñëwoon léegi sax bu ñoom li ñuy wax mooy diine. Diine dañ xam ne su mooy mbir moo xam ne sunu borom moo nu ko jox. Lam ca tënk lépp weesuwul ñu wéetal ko. Yonent yi fi ñi nga xam ne ñoom la yónni ngir ñu nekk mën a wax ak nun, ñooñu tamit amu ci dara loo xam ne wax ju dul lu ñuy jariñ la, lu ñu tere, lu ñuy lor la, dig lu ñuy jariñ la. Nga xamee ne ñoo ñëpp nekkatuñ fi, doomu aadama li Yàlla bàyyi ci nun dinu ko yërëme, il faut mu continuer. Kon fokk mu am ay nit yoo xam ne buñ dul ay yonent itam taxaw nañ taxawaayu yonent, ndax yonent dara dara lu dul ki nekk ci kanam nit pour di ko gindi, di ko won Yàlla. Kon tamit ñu gis ne yéen ñi nga xam ne yéen a fi nekk de ñëpp, ñu gis taxawaay yi ngeen taxawaay di liggéey lu ngeen di nga xam ne jàpp nañ li ngeen fii ngeen nekk. Toujours damay wax ne kooku leen gis na xam ne wutum xaalis indi leen wu leen bisu liggéey, xam ne wu leen bis bu dul liggéey. Kenn ku ci nekk saa bu lu mel ni ñëwee nga bàyyi fa nga nekk, jóge fu sore, dugg ci ay jafe-jafe, lépp Yàlla rek tax. Boo dëkkee lépp nag, waaye loolu du perte waxtu, ndax ki nga xam ne mooy sunu borom nii lii mu defee nii da koy tànn, du ca génn ñëpp a ko mën. Ndax wax naa ba tey ne lislaam li ko taxoon na tax mu tumuranke mooy ñàkk gëm-gëm. Ñàkk gëm-gëm moo taxoon fi mu demoon fépp, fi mu tasaawoon lépp, mu bàyyiwaat foofa, bàyyi fa ña fa nekk, ndax la ko taxoon a jóg mooy dafa génn ci nit ñooñ. Ni ñu koy waxee rek mooy nii ngeen fexe ba man fee nekk, man fee doxal seen diine te defi gan, bokku leen jikko, bokku leen nu ngeen mel, bokku leen lu ngeen di doxe, bokku leen diine. Lan moo tax kon ñoom ñu respecté leen ba ànd ak yéen ci seen mooy jikko ak doxin ba? Nit ki bu ngeen déggantee te mënu leen a wax wax ju leer, kon na nga doxale moo tax moom bu dee nit loola lay jàpp. Loolu nag mooy diine. Diine du caa génne ngay jóg di wanewu, du caa génne ngay julli gaag woor ga, loolu ay da koy symboliser rek, da koy wane. Waaye lii diine dëgg-dëgg comportement la. Loolu moo tax ñu di leen ndokkeel bu baax, di xam ne tamit ñu ngi dem ci dëkk yu bari, xëy na li ñu des léegi bari, waaye li ñu doon wax rek mooy ànd dina nekk benn. Gis nañ barab yi nga xam ne yéen ñëpp yéen ko wax naa sax Ab dëkk boo fa ñëwee, yow ci sa wàllu bopp, la nga waral ci la la waral ci képp ci sa ak njaboot mënoo ko, la la war ci kër goo dëkk sax ga nga bëgg amaguloo ko. Kon boo ñëwee fii di jël sa alal di ko def ci barab boo xam ne wóor na la ne fa nga koy bàyyi, loolu kon barab boobu man def naa ne sax mooy jàkka. Ndax li ñuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne man bana lillahi baytan bana allahu lahu baytan fil janna. Loolu wax nañ ko, xaw ma addis la, ndax dañuy wax ne addis yi toujours damay wax ne lu ma la ci li nga xam ne rek, ndax Sidna Omar dafa ragaloon addis lool, daf ko ragaloon addis lool, daana sax wax Abu Hurayra te mu arrêté léeg-léeg. Kon li ma bëgg wax mooy lépp lu dëppoo ak lu Yàlla, lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax, dafay fekk mu dëppoo ak loo xam ne sunu borom moo ko wax. Ndax defe naa ne Yàlla bu ne, buñ ne nee na yonent bi nee na ku ma tabaxal ab néeg fii ci ay àdduna, ma tabaxal la ab néeg ci àllaaxira. Am ñoo xam ne dañuy fu ñu mën a dem dañ fexe ba tabax as njàkka, moo tax alal ja lewut, moo xam fu ñu ko mën a jëlee, jàpp ne loolu moo leen di wutal ab néeg ci àjjana. Defe naa yonent bi loolu tax koy wax. Néeg bi ñuy wax mooy lépp loo xam ne fu nit di taxawee Yàlla la. Te dara laa waxoon ko di wax këri lislaam, lim ci jublu mooy ay jàkka la. Jàkka mooy fu ñu defaroo rek la. Kon barab yooyu nga xam ne am ngeen ko di ko def seen alal di ko fi def, kooku dafa mel ne moo remplacé li may wax toujours ne moo jiitu. Kon yooyu képp ku ci def sa alal da ngay jàpp ne loolee yonent, loolee ñuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax tam yanu maanaa lool. Du am néeg boo dem rek dem alal jël sa alal jaay looloo neex, wala nga dem sàcc alal wala neex dégg loola dem ba ci ab dëkk nga tabax fa as njàkka dem sa yoon. Defe na Yàlla tabaxal na la ab néeg ci àjjana. Loolu ku ko defee Yàlla doxe noonu. Li am solo mooy nit ki néegub Yàlla mooy fu ñuy defaroo, te dara jiitu ko ci barab yi nga xam ne yéen a koy wut di ko muy barab bi lislaam, di fi daje seen diine, di fi tase di waxtaan, di jël seen alal di ko fi def, te kenn ku ci nekk di ci def ñaari dërëmam, te lam ciy def soxla na ko. Kooku mooy Yàlla, mooy nit ki li muy def sellal ko. Kon loolu na ngeen ko na fonk baax. Dégg naa ñoo annoncé li ngeen fi jëndaat, na kenn ku ne na ci def, waaye bu ci noppee na ci nañu fexe ba dajale, dañu ba kër yooyu nañ koy dajale. Wax nañ ne nañu fexe ba ñu daje, defe naa ne danañ fi dellusiwaat mboolem jëwriñ ñi nekk ci réew mi ak fu nekk ci kër nekk, nañu dajaloo xool nu ñuy fexe ba ñoŋal ko. Ñoŋal gi mooy ñu fexe ba def ko ci benn kii, ndax àddina dafay dox, te buñ ko deful mën nañoo dem ba jamono yoo xam ne ni may waxee rek toujours la. Dañuy wax ne yonte dañu wax, dafa waxoon ne xilaafa ñett la: gu yërmande ak guy defare ak goo xam ne gu kàccoor la. Yoon moo ko wax. Kon xilaafa du baat boo xam ne maanaam responsabilité la, ndax àddina feeg 100 at ni pas-pas bi ngeen am yéen bay jël seen alal di ko ci def, ndax benn waay, ndax pas-pas bi sunu mag yi, sunu kilifa yi am bay jël seen alal, ndax loolu bu ñu demee ba ca kanam, sunuy sëtaat, suñu 100 at ci kanam, est-ce que ñoom du ñëw ne kër yi nañ ko jaay parce que wutul dara, defu fi dara? Loolu da ngeen ko war a tënk ba kenn du ci mën dara, mu nekk patrimoine boo xam ne l'islam moo ko moom. Ndax li nga xam ne l'islam amoon na ko ci ak Europe bari na lool, mais lépp perte na ko, te li ko ko tax a perte mooy gëm-gëm ba dem na, waaye ña ko doon saytu tamit dañ koo saytootul. Kon lii ngeen def, Yàlla mën na leen wóotaleel loolu. Damay jàpp ne li ngeen ñàkk, li islam perdoon lépp ci àdduna bi, moom leen Yàlla def ngeen indil ko. Ndax kat l'islam, ñun ñi nga xam ne dañuy jàppe nun nit ku ñuul, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy soog a ñëw, avant muy dem Madina di fa def gàddaayam gi, mais dafa dem Éthiopie, te Éthiopie nit ñuul fa nekk. Te ba mu fay dem, wax jam wax sax moo gën a doy waar, ndax def na dem leen foofa, ay nit yu ma am yërmande nga fa, kilifa gu am yërmande nga fa, ñu ñëw dalal saaba yi. Kon nun dañoo jàpp ne bu ñëw sunu am kilifa yi, Sëñ Tuubaa ñëw, tubaab yi jël ko yóbbu ko 8 at yu manqué ay weer tuuti, jële ko yóbbu ko ba Gànnaar, yóbbu ko Mauritanie, nga xam ne lépp boo ko dajalee 33 at la. 33 at lépp ñu wëlbati ko solal ko ko ak ñi nga xam ne mooy mag ñu baax ñi mu fi fekkoon. Mais ñooñu ñëpp ay l'islam bu dëgg, gëm-gëm dëgg-dëgg. Kon dafa mel ne ñun cosaan bi ñooy cosaan bi, ndax yonte bi ba muy wax loolu waxi ko woon Taïf, waxul woon dem leen Taïf, waxul woon dem leen Bagdad, mais dafa ne woon dem leen Éthiopie, ak buur bu yërmande nga fa koo xam ne ku fa dem da nga am dana la téye, te nit ku ñuul la woon. Kon ñun man liñ mën a def, nañ xam suñu bopp te bañ a gëm suñu bopp, parce que gëm sa bopp boo ko defee, ku àndut ak yow da ngay def ne da laa weddi. Boo xamee sa bopp nag, da ngay nekk ca la nga war a nekk, te ku la ci fekk baax na, ku la ci fekkul nga defee ne dafa nekk ci lu baax. Loolu mooy tax nu dem. Ñun Yàlla dimbale noonu ban am gëm-gëm. Gëm-gëm boobu may wax ne li nu ko may du njàmbaar, ndax damay wax ne Sëñ Touba ni muy bindee, jànkati xasida yi gis nañu am na ci barab yoo xam ne lépp lu Sëñ Touba di def Tudde ko ak ñaan, soo ko xoolee maanaam ay directive, maanaam ay ndigal la, maanaam noonu lay jàngale moom. Pédagogie bi dafay ñaan Yàlla mu def dara, lépp lu mu ne Yàlla nañ bëggante, wajal xulubana ala tawaddudi, la tanaza'u wala taxasadu, bu leen xuloo, bu leen kañaanante, bu leen bañante. Loolu du ak ñaan, du njàngale la, waaye mais en même temps ci njàngale mi dafay ñaan Yàlla mu def ko ci nun, bëggante beeg lépp lu nekk lu nekk su ñëpp, ñun ñëpp ñu bokk ci nekk. Mais loolu nit mënu ko lijjantil boppam. Bari na ñoo xam ne tey ñun Nations Unies le 28 juillet dañ fay dem dafa def conférence boo xam ne mboole fanweeri at ngi ne ñu ko def, kenn mësu ko fa def ci diine. Te kon bu fekkoon ne diine la koy defee mooy am alal wala am ab daraja wala am nangam nangam, kon duñ ko def foofu. Kon gëm-gëm foo woneel gëm-gëm mën ngaa jàll. Kon loolu nag nga xam ne moom ngeen am yéen, mooy loolu nga xam ne mooy valeur yooyu ngeen am di ko garder fu ngeen mën a nekk, di ñëpp xam ne yéen a nga fa. Du ngeen bàyyi seen askan, du ngeen bàyyi seen valeur, du ngeen bàyyi seen diine, ba noppi na ngeen di jàppalante, ngeen def jàppalante leen, na ngeen ko téye bu baax. Kon barab yi nañ ko téye bu baax, nañ ko téye su fépp. Ñun sax damaa waxoon ci Amérique ne barab bu nekk bu ñëpp dajaloo woon, kër gu ngeen song bu noppee ngeen jàll ca ka ca des, bu ko defee bu nekkee benn du day yomb lool. Te ñu jàpp ne loolu moo tax jóg barab yi. Kon na ngeen ci ab jàpp bu baax. Li ci desit xale yi gis naa bu baax seen ni ñuy exposé. Xale yi tamit ñu ngi leen di gërëm bu baax, ndax defe naa ne xale bu juddoo fii ak la ma gis fii ak ni may gisee ñu di ko waxee ak ni ñuy doxee, defe naa ne ñooñ pépinière la pour ñun, maanaam jiwu la boo xam ne yéen ñii ko fi ji, defe naa ne ëllëg ak si biir mën nañ la nañoo des ba li ngeen fi def dara du ci naax saay. Xale yi tamit kon nañ leen di dimbale. Ñun wax nañu ne lépp loo xam ne wax naa ñi nga xam ne ñoo leen di yore, ñoo leen di encadrer, lépp luñ ci soxla, ndax ñëw nañ fi barki démb doon signé ay accord ak université, ndax bëgg jonkalante bi ci wàllu jàngale, ndax université diine lañ yor, islam lañ yor, waaye islam diine mooy lépp, ndax ña fa nekk di jàng diine lañ jàng, waaye am na ci njàng moo xam ne buñ ko bëggee def nekk médecine wala ingénieur wala dara, xam-xam boobu ñëpp ko bokk. Même boo demee ci pays arabe yi, boo fi dee jàng loolu doo ko jàng sax ci làkku arab, li ëpp ci anglais lañ koy jàng wala ci làkk. Moo tax ñun tam sunu diine ñu di ko garder ni ñu ko war a garder. Lañ bëgg a jàng ci anam geneen nag te amuñu làkk buñ ko jàngee, buñ ko mën a jàng, mais dañuy wuti làkk buñ ko jàngale, moo xam saraxule la, moo xam ba doon làkk saraxule wala làkk wolof, dañ koy bind ñu di ci jàng. Kon ci la ñuy jàng làkk tubaab bi ñu koy jàng, moo xam ne français la, moo xam anglais la, moo xam italien la, defuñu ko pour làkk bi. Moo tax dama ne jàngkat booy jàng da ngay jàngee ab langue, mais bul jàng langue bi. Moo tax damay wax jàngkat bu leen jàng tubaab, mais jàngee leen tubaab. Bu fekkee anglais bi la wala français bi la, jànge gi mooy nga jël làkk bi pour jàng ci li nga bëgg jànge loolu. Jàng bi nag mooy nga noppi jël jikkoom di ko doxee, di ko waxee. Loolu dafa leen daf nuy perdre, loolu bokkunu ay affaire. Moo tax toujours ñi ci am problème, ñi ci am problème ñëpp mooy ñi ko jàng tubaab. Parce que bu fekkee da ngaa jàng tubaab te amuloo diine wala amuloo xam boobu, li ëpp ci jàngkat boo xam ne da nga koo jàng rek te jànge woo ko, mooy da ngay calcul. Wax naa ne diine conviction la, du calcul. Ñu bari bu njëkk amoon nañu ay organisation yoo xam ne daayira yu fi amoon, lu fi am amoon, mais problème bi ñu am dëgg-dëgg mooy fond bi, mooy calcul, amul woon conviction. Dugg ci daayira ne ah buñ nekkee junni nit, bu ko nekkee joxee téeméer nangam la, commencé xaalis dugg, dañuy dem ba la leen taxoon a jóg dañ koy fàtte. Loolu moo tas tas yu bari, parce que bu booba da nga jàng ki nga xam ne moo la jàng. Français yi ku ne xam ne ne ñun xam nañ ne liñ ñu jàngal mooy calcul, mooy intérêt, lépp looy dugg rek am ca njëriñ. Te ñun li ñu gëm-gëm, suñu gëm-gëm conviction moo gën a yaatu. Di jàng ba noppi lépp lu la ci dikkal mooy nii ngeen di def rek. Kenn ku ne bu fekk xamoon na ne calcul bu leen dugaloon ci di jënd ay kër di ci jàpp ne war ngeen cee mën a am dara, du ngeen ko def. Mais Yàlla moo tax, loolu moo tax mu egg fii. Ginnaaw egg na fii nag te yéen a ko fi àggale, fexe leen ba yaatal ko, lépp lu ngeen ci bëgg mën ngeen ko ci am su ngeen ko organiser. Te yaakaar naa ne monsieur le ministre ñu ngi lay ñu ba l'ambassadeur, loolu tamit dañ la ci jottali dara. Ñu ngi di nuyu bu baax le président de la République Bassirou Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko ak seen gouvernement, nga ñëpp jottali lu ñu suñu nuyoo bu baax. Jàpp naa ne su ngeen organisé, wax leen ko, wax li fi nekk ci ay kër, ñoom mën nañu fexe ba intervenir ci état bi wala yooyu, ñu fexe ba defal leen ci ay projets yoo xam ne du ngeen ci sonn te lu bari mën ngeen ko ci am, ndax am na état loo xam ne ay fonds yoo xam ne mi ngi ci état yi te état rek moo ci mën a lijjanti. Defe naa ne loolu dana noppal sax seen gouvernement, dut leen sonnati ci lu bari. Kon ñu ngi leen di ñaanal ñoom itam Yàlla may leen ci ñu am ci ndam. Ndam nag ci njiit mooy muñ, ndax Yàlla dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam: fasbir kama sabara ulul azmi.
Détermination moom la Yàlla wax yonent bi ne ko defal nañ ñi ko def. Ñi ko def yonent yi 313 lañu, mais ñeent la ci Yàlla wax ne ñoo am détermination. Mooy dem ba jeexal ba ñëpp ne la gàcc ngalaama nga laxasaayuwaat. Loolu bariwul. Comme yonent yi li ñuy bari bari bari, ñeent la ko ci wax. Yonent bi sax daf ko ne demal def na ñoom. Kon loolu mooy, waaye nag dafa ànd ak muñ. Muñ gi mooy bul déglu dara, bul xool dara, fexeel ba la nga nekk nga necce. Boo ko defee da nga am ak détermination bi da ngay egg. Kon Yàlla na leen ko Yàlla defal. Li ci des mooy ñun tamit ñu góorgóorlu organiser wu. Man de xam naa ne li fi am ci ay barab ak ni ngeen di dogoo ak résultat bi nga xam ne moom la Yàlla jaarale ci seen loxo, mu wóor ne tey diine yéen a ko taxawal fii, yéen a ko téye, ngeen téyel ko seen bopp. Ndax sëñ Mourtala dafa wax rek, moom ñëwu fi woon pour wutu kërug boppam, wutu fi woon pour mbooloo. Te dafa am ñoo xam ne nag mbooloo da leen yitteel lool. Damay wax ne mbooloo nit yi sëñ Touba yi xajuñu ci ginnaaw kenn ku dul sëñ Touba. Am na ñoo xam ne lu ne jaral ne leen ko, ndax dañuy defe ne rek boo ñëwee ñu wër la. Léeg-léeg sax ñu defe ne ñun dañ fiy ñëw pour mbooloo mi, wala xam ne ne boo fi jógee bu leen neexee ma Yàlla sax bu ma ko joxoon war ko jaar, parce que xam naa ne lu mën a xew ak lu ngeen ñu wormaal wormaal moom sëñ Touba moo leen intéressé. May loolu ma ci intéressé. Saa bu ma ko dugalee sama ñëw bopp rek doo dellu sax gis, ndax xam naa mbir yi, xam naa am na ci lu may xam. Am na ñoo xam moo tax téye leen li ngeen am. Am na ñoo xam ne dafa nañ wut mbooloo, dafa nañ dem wut alal, dafa nañ ni fii boo fi ñëwee sax da ngay wut ay saako. Ñun duñu doxee noonu. Li ñu def lépp ñun toppatoowuñ loolu. Li ñu seq ak yéen moo gën a foor, ndax lii ngeen fi war a def dañu war a nekk ci seen wet, ngeen taxawal fi lislaam ba ñëpp yebu leen. Buñ fi ñëwee kenn du leen yàpp. Ñi fi ñëw ñëpp di ay lépp lu ngeen fi def fi mu ne, képp ku fi nekk xam nañ ci yow loo xam ne yow xamoo ko ci sa bopp, ndax ñu ngi ñuy gis te buñ noppee danañ segg kenn ku fi nekk te nekkoo ci lu jub, danañ ko xam. Moo tax toujours damay wax ne xale yi bu ngeen ñëwee na ngeen góorgóorlu, jàpp leen lu mbooloo mi bari bari bu ngeen fi nekkee te am ci ñoo xam ne jubuñu tamit, xamal na ñoom xam nañ ko. Waaye boo gisee fu ñu taxaw daal ni Sénégalais yi dañoo baax, ñëpp mënuñu bokk baax. Waaye bu fekkente ni yéen am na ci ñu dul noonu, def lu dul noonu ba nag ñëw ci mbooloo yi, buñ fi ñëwee tamit liñ fi jëlee lu dul buñ génnee mën a defaat lañ doon def. Su ngeen ko defee rek da ngeen am li ngeen bëgg. Waaye xale du yàkkamti, kenn sax du yàkkamti. Bu ngeen fi ñëwee topp leen ci mag ñi, li fi mag ñi def taxaw ba taxawal lii, kenn xeebu leen, kenn dawu leen, ndax bañ fi soog ñëw ba si Mourtala de soog a digle kër yi, ñu bari ñu ngi fi woon. Dañoo waxoon ne sëñ bi sax li muy wax moom damaa defe ne dafa xamul li xew, donte ay taalibe sax noonu lañ ko waxee woon. Ndax foo xam ne boo fa nekkee, boo nekkee ci sa néeg doo mën a gis, doo gis, da ngay nëbbutu, kon naka ngay fi wute kër? Mais gis ngeen ko léegi dem te loolu boobu jàpp leen ne lii tax nit mën a jaxasoo moroomum nitam mooy comportement, mooy diine. Moo tax ñuy wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la ko Alxuraan di wax, wa innaka la ala xuluqin azim. Yu Yàlla mënul tagg kenn, parce que tagg ki nga koy def mooy ki lu féete kaw. Kon daf ko wax ne yaa ngi ci loo xam ne mooy diine, boo ci nekkee da nga am comportement bu baax, da nga dox doxin bu baax, da nga mën a ànd ak nit ñi. Lépp loo xam ne comportement la nit war koo doxee, kooku mooy wa innaka la ala xuluqin azim ci prix bi nga xam ne moo gën a valable, moo gën a wóor. Kon bu ko defee lu mel noonu, ñu gis ne kon na ngeen gën a góorgóorlu téye li ngeen am, muy góor ñi muy jigéen. Soxna yi tamit ñu ngi leen di gërëm bu baax, ndax gis nañu fu ñu nekk yéen daje ngeen seen ndaje démb, ndaje yi ngeen nekk ci ànd ak seen njaboot toog, te lépp lu ñu wax ne dañ koy wax ci wàllu lu ngeen di joxe seen doole, da ngeen koy joxe. Kon yéen itam Yàlla na leen Yàlla sàmm, sàmm leen ñëpp. Te njaboot gii ma gisit buñ jaarul woon ci yéen duñ mel nii. Wax naa léegi ñoom sëñ naa wax sëñ Matar Kanji ñoom ak képp ak barab yëpp nañu organiser xale yi, defal leen ay colonie de vacances. Xale yi mën nañ leen a fexe organiser leen. Man wax naa ne bu ñu ñëwee, bu fekkee tànn nañ ci ay nit, wutal leen ay billets, ñun danañ leen mën a yor ci campus bi. Kee ngi fi, Yakhoo ba nga fi ak professeurs yi fi nekk, mën nañ leen téye fenn, yóbbal leen ay oto ñu dem ci dëkk yi xool xam bu baax. Ndax ñu mel nii kat te itam histoire def nañ ay exposition. Ñu ngi gërëm bu baax. Waaw, ñu gërëm bu baax sëñ Abdou Aziz Madialis. Mais nañ gën a xool lépp, parce que histoire dafa xaw a compliqué. Waaw, histoire dafa xaw a compliqué. Ñun bu ñu am nañ benn faculté bu ñu def Ndar, dañ faa tudde science religieuse. Maa ngi wax léegi professeur ambassadeur ne ko science religieuse ñun li tourisme religieux ñun liñ ko gisee du dem rek ci dëkk di dem di taxawaalu wala ngay noos, déedéet. Dañoo bëgg a def ay enquête ci këri diine yëpp, Touba, Tivaouane, Ndiassane, parce que dafa bari lu ñu déformer histoire. Tey boo demoon Touba képp, ab gan ñëw fa taxaw ci penku jumaa ja ni damaa bëgg xam ci Sëñ Touba, benn waaye la fay fekk wax la loo xam ne ba nga juddoo ba léegi mosoo ko dégg. Yooyu dafa war a jeex, ndax nun ñii fi nekk gëm nañu Yàlla, dimbali nañu gëm xam Sëñ Touba, xam ci lañ ci gëm. Mais xale yii di ñëw, boo waxut ak ñoom lu loo xam ne lu sérieux la, ndax booy wax ak borom nit ko, ndax léegi dañuy gëstu, koo ci waxoon ne ko Sëñ Touba dafa demoon na aras, wala mën naa dem ci internet di xool lan mooy aras, wala nga ne ko Sëñ Touba dafa demoon France wala dafa chinois, mu xam. Yooyu yëpp dafa tax xale yi il faut ñu di leen jàngal wax lu wér, ndax Sëñ Touba nëbbu la, te lim bind ak lim ci def, wallahi buñ ko xamoon wutuñu soxla dara ci àdduna. Bind bu nekk lu ne bind na ci, waaw, mu allifan fii kulli ilmin naafi, lu ne bind na ci, bépp xam-xam bu am njëriñ bind na ci. Mais déggin bi ak waxin bi, te li ko tax mu def ko ay woy, temps moo xatoon, ndax woy dafa gënoon neex a mokkal. Ne ñu ci bari sax dañ daan wax woykat, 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 waaye sëñ bi fexe na ba indi ci façon boo xam ne jàngaleen la, lépp looy jàngal te ci bayit nga koy jànge dafay gaaw a mokk, te boobu mokkee danga ko teg. Bu ko defee loolu njàngale moom nañ ko téye bu baax. Moo tax may wax jàngalekati xasida yi, bu leen nekk nangoo nekk ay star. Jàng mi baax na ngeen di ko wax, waaye bu ngeen ko sellalee, taxaw ci ni ngeen ko war a sellalee, wallaay li ngeen bëgg yépp ngeen ko jëm. Waaye bu leen bokk ci ñu koy def ay phénomène, dugg fële génn fële def ko événement, yooyu du affaire. Parce que Sëñ Tuubaa yëf yi du ay caaxaan. Bu leen kenn mën a dugal ci, na ngeen koy sellal di taxaw jàng wax lu mbir nit ñi dégg ko ak nañ ca mën a jariñu. Ngeen di gëstu tamit nag, di xool xasida yi ngeen di jàng. Sëñ Tuubaa dafa doon def juróom benn weer yu ne dafa mujjoon na loolu lay def. Juróom benn weer mu tagg ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, juróom benn weer mu julli ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Li ci des lépp nga xam ne dafa séddale woon xaaje noonu. Maa ngi wax barki dem ne leen way waxin sax ni mu ko defee mooy yaa rabbana, mooy yooyu wax yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana fa'turana. Nga xam ne boo ko xoolee ci wax, ñu jàng xam nañ ne façon boobu boo ko dee waxee ci baatu arab, benn baat nga di ko wax ak a waxaat, dañ ko dul dawul rafetlu ci waxin. Mais boo ko déggee ci wax nitu Yàlla, da ngay wax lii lu tax mu def ko. Nga daal di gis ne Sëñ Tuubaa moom mi ngi ko jëlee ci Alxuraan. Rabbana maa xalaqta haazaa baatilan subhaanaka faqinaa azaaban naar. Rabbana innaka man tudxilin naar faqad axzaytahu wa maa lizaalimiina min ansaar. Rabbana innana sami'na munaadiyan yunaadi lil iimaani an aaminu bi rabbikum fa aamanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abraar. Rabbana wa aatina maa wa'adtana alaa rusulika wa laa tukhzinaa yawmal qiyaamati innaka laa fastajaaba boobu moo tax Sëñ Tuubaa di gën a gërëm. Fastajaaba boobu xam ne Yàlla daf ne rabbana yooyu boo ko waxee mu ne wuyu na moom Yàlla nangu na. Loolu Sëñ Tuubaa juróomi rabbana yooyu loolu moo tax nga xam ne ñoom baat duñu perdre temps ci dara. Dañoo dégg arab, sëñ bi dafa jàng, dafa dégg wax. Boo dee jàng balaaxa wala bayaan wala aroot, ni muy waxee doo ko gis fenn. Yàlla moo ko may loolu. Kooku mu profité ci nag moom may ko ko Yàlla may ci biir, mu bëgg caa wax soxlaam. Lépp luy ay secret ci ay mbindam mi ngi ci biir. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a koy jàng, Saaliwu, yéen ko jàng, bu leen kenn dugal ci ay wax. Waaw, jàng leen ko jàng bu sell. Phénomène yi def yi dañuy def gis yi ay jaaxaan la rek, dara dañuy wax rek. Sëñ Tuubaa jàng bi xasida yi ay communiqué la, communiqué yu Sëñ Tuubaa defal boppam. Bu leen ko rax, bu leen ko defee rek da ngeen am li ngeen bëgg. Bu leen bokk ci phénomène yeeg dugg na fee def na fi, yooyu ay caaxaan la rek. Waaw, te ñun tam damay wax ne ñun mag lañu, maanaam mag gone, dañuy wax ne gone naar lépp la wax ci xayma ko, gone naar laa wax, lu mu la wax ca barkeel ba la ko jëlee. Mais màggatu naar nag kon lan lay def? Kon luñ xam nañu, kon li ñuy wax yëpp dañ ko wax. Bu ko defee ñun liñ seq ak yéen du wax lu neex, du wax lu naqari, du ñu gaaruwaale nit, tëluñu loolu, wallaay tëluñu ko. Lépp lu ñu wax dañ koy wax rek te Yàlla tax, ndax gëm-gëm dafa sérieux. Te nit ki lépp loo xam ne bu ko déggee wala ñu wax ko ko mën naa jax-jaxal ci ngëmam, loolu yow ma ca ko la nga ca xam wax ko ko. Ndax am na ñoo xam ne am na tey lu bari ñu ngi génn ci léegi-léegi xaw a wax ci yoon bi di ci wax lu bari, parce que niñ koy déggee tax. Da ngay dégg benn waay bu jékki-jékki wax ci rajo wala wax ci télé baat boo xam ne ka ko dégg tey nit danaan mbir li du dëgg. Fekkee la muy weddi yow la waroon weddi, mais du la weddi, day def nag ka nga wax ni waxul loolu. Nañu gérer suñu gëm-gëm te Gestion gëm-gëm bi nag mooy ñu fexe li ci nekk ñu di ko wax te bañ cee ñug ñugal dara. Ku ko defit ñu wax la yëf yi bu sëñ Tuubaa moo sëñ Abdoulaye nee na woon sëñ Tuubaa ba muy ñaan kenn nekkul woon ci ginnaawam naa ko amit, te loolu mooy wér. Lu ngeen dégg ci histoire ñu defar na ci du dëgg, kenn àndut ak woon ak moom, kenn dimbale ko ci dara, Yàlla moo ko dimbale woon, ndax amoon moo ko amal boppam. Loolu tamit ngeen di ko bàyyi xel. Yéen ñii tamit moom ngeen gëm, ndax coow li lu bari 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 ak lu ngeen di bàyyi ñu ne tëggu nii tamit, boo ci waxoon leneen lu ci kii fii lañ lay fekk sax bu ma wax la nga def. Kon sëñ Tuubaa moo la ne, te loolu moo gën a wóor nag, ndax moo liggéeyal Yàlla. Ki liggéeyal Yàlla ba am ngërëmam nag, ki ko bëgg ku mën a xool mun ñi ngeen di ku ngeen mën a xool ci kooku nag, bu leen xool problème am, yéen xool la ngeen di bëgg rek. Nit dana defe ne daf leen nax sax te fekk boppam la nax. Danañ lu bari danañ ko def ci sëñ Tuubaa. Lu nit di def léegi ci alal, looy boobu amee sa boutique, boo amee sa marchandise, boo amee sa projet, la ngay njëkk a def mooy sëñ Tuubaa nga cay feeñal pour rek mu gaaw. D'accord, ku la ci wax loolu defal, mais def ko ngir sëñ Tuubaa rek. Waaye boo jeexee ba ci biir da nga gis lu la neexul, bu la ci jeexante sax bàyyi ko moom rek, ndax lu la ci bàyyi woon di wax yëfi alal yi murit, alal yi koo xam ne sëñ Tuubaa nga ko jaaree ba mu jox la ko, boo defee ne lu mu bari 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 bari, boo defee ne bànneex la tamit, fa muy mujj ak yow du baax. Kon yéen na ngeen góorgóorlu bu baax. Kon ambassadeur, ñu ngi leen di gërëm, di leen nuyu, di la sant bu baax di yéen tamit, ndax wax naa ko Lamine, toppatoo nañ bu ñëw, yéen tamit accueil ngeen ma ñun Martin ak yéen ñi nga xam ne yëpp yéen nekk ci ambassade bi ak kilifa yi nga xam ne yëpp ñoo nekk ci réew mi, ñu xam ne ak ñi nga xam ne yëpp ñooy kilifay daayira yi, waaw, gox jawriñ yi, ñu ngi leen di sant bu baax. Fépp fuñ ci dem mbooloo yeeg yëpp, waaye xam nañ ne loolu du daal sëñ Tuubaa rek la, ndax nu it day saa buñ ko raxee rek ñun ñooy njëkk a sax démission a génn. Kon nañ ñaanal leen nu tam nu bañ caa dugal daal. Defe ne mbooloo mi kat moo tax am na ñoo xam ne fii dañuy defe ne mbooloo mi dañ may wër, lu nañu la ko ci def, fu nañu di fa dugg, ndax defe ne mbooloo mën ngaa lijjanti, mën ngaa dem Mali wala nga dem Burkina Faso ba tax mbooloo wër la, loolu mënul nekk. Waaw, nga dem Inde, loolu mënul sotti. Mbooloo mi mbooloom sëñ Tuubaa la, xëjuñu ci genn ginnaaw bu dul ginnaaw sëñ Tuubaa. Ñun foofu lañ ci wax. Kon ñu ngeen gën a góorgóorlu bu baax. Li xew lépp xam nañ ko. Am na ñoo xam ne xamuñu sax lu Yàlla, xamuñu sax sëñ Tuubaa, te defe ne ñu nga ci biir. Li gën a garaaw mooy du ñun ñi dëkk ci àll bi. Kaw kaw mooy ko defe ne départ nga te ko defe ne àgg nga te départ ko, defe ne def nga dara wala àgg nga te jógagoo sax far. Loolu dal na ci Yàlla musal. Bu ko defee ngeen gën a góorgóorlu, ñu gërëm ñëpp di leen sant. Jigéen ñi leen gërëm bu baax, yal na leen Yàlla ngeen góorgóorlu yéen tamit. Léeg-léeg ñu wax ñu problème yi bari na, soxna yi léeg-léeg ñu ne soxna yi ñoog sëriñ yi, sëriñ yi tamit ñoog soxna yi, nañu lijjanti lool, nañ ñoom ñaar mënuñoo ànd tàqali ko. Fu ci am jafe-jafe rek nañ ko xool ci ñaar yëpp te bañ ko xool ci benn côté bi. Waaye yal na ci Yàlla def tawfeex.